Président Assemblée nationale bi moom, xam nga lii lu bees la si moom. Moom musul nekk député, musul nekk pouvoir, musul xam état. Moo tax muy tâtonner nii daal, tâtonner, xam nga. Et puis pouvoir bi teel koo yàq. Pouvoir daf ko yàq.
Ah ouais.
Waaw, loolu la tubaab di wax usure du pouvoir. Usure du pouvoir mooy pouvoir, yow boo su jotee léeg-léeg daf lay gaaw a màndiloo. Pouvoir drogue la. Léegi daf lay màndiloo ba yow di nga toll foo xam ne ñaar rek moo la yitteel: yow yaa dogal lii dañ ko war a jëfe, ak yow say privilège. Boo demee ba pouvoir bi usé la, yow ñaar yooyu rek nga gis. Président Assemblée nationale nag, pouvoir daf ko teel a usé.
Pourquoi? Fan nga tënk loolu, professeur, le fait que pouvoir daf ko usé, alors que le fait que day taxaw daan dafa bëgg a jox benn xar kanam bu yees ci li nga xamante ni moom moo di Assemblée nationale?
Moom bu taxawee ne oto yi ñuy waaj a jënd, mu ne moom moo tay.
Moo tay la ko waxee.
Waaw, j'assume, j'assume. Nga si wolof loolu mooy maa tay, mooy lii laa dogal, neex na leen neexu leen, loolooy am. Loolu mooy usure du pouvoir. Pouvoir dafa teel a usé parce que xamu ko ba pare, moom amul si kenn préparé wu ko, amul jaar-jaar. Pouvoir dafa teel a usé. Moo ko may mun a jéey, pouvoir daf leen teel a usé. Premier ministre, pouvoir daf ko teel a usé. Bi mu demee Chine, premier ministre dama ko dégg mu ne am na ñoo xam ne dañ leen jox pouvoir 12 at defuñu fi dara. Ñooñu ñan lañ? Premier ministre xanaa nekkul Sénégal.
Dinañ ñëw ci premier ministre ak demam bi ak liñ ci wax.
Loolu mooy dafa wane ni pouvoir daf ko commencé usé. Parce que Sénégal ku ne ñi fi jaar 12 at defuñu fi dara, te loolu la wax, kàddu yi loolu la neen, defuñu fi dara. Premier ministre nag jaar nag 12 at, def nañ fi lu rëy de.
Bëgg nañ ko yaatal ci kanam, mais ci bu fekkee dañu desandi balaa ñuy ñëw ci beneen kii bi, ci wàllum dette beeg ak li nga xamante ne moom moo di koom-koom bi, ci oto yi, gis nañ li nga xamante ne moom moo jur coow, oto yi 50 millions dañ ko war a jënd ci pays pauvre bu ñu wax rationalisation, mais ñoom ñu def calcul par rapport ak li nga xamante ne moom la fi président Macky Sall bàyyi woon, ñu ne lii moo gën ci wàllum rationalisation et que noonu lañ ko war a mën a doxale. Yow, ban jàngat nga ci am?
Non, li ñu wax amul. De Macky Sall, li mu defoon mooy dañ leen jox 900 000. Nga Macky Sall dafa ñëw ne léegi état dootu jëndal kenn oto.
Lu waraloon loolu sax?
Mais mooy état ni muy dundee daf ko war a wàññi pour xaalis bi demaat ci askan wi.
Ah, kon tënku ko ci le fait que ñee dañoo am 80 députés, waru bëggu leen a jëndal oto parce que tout simplement.
Loolu pour pouvoir yi, pour assemblée yëpp la woon, mboolem député yëpp. 165 députés yëpp. Macky Sall, ñun ñii, man mii nekkoon conseiller spécial, Macky Sall dafa ni kenn dootu, état dootu jëndal kenn oto, dootu jox kenn logement de fonction. Amatul voyager première classe, amatul ay tambaambalu. Macky Sall ne loolu jeex na. Wala ñoom biñ ñëwee, gis nga wàññiwuñ dara parce que dañu fekk Macky Sall wàññi lépp ba pare. Léegi ñoom dañ ko bëgg yokkaat parce que Macky Sall li mu defoon mooy dañ lay jox 900 000, yow nga dem ak sa 900 000. Boo ko calculer 900 000 yi Si 5 at yi mën na def environ 54 millions.
ci weer bi.
Mais ñoom seen oto yi, bu ñu la jëndee oto 50 millions, assuré la oto bi, jox la essence, jox la entretien, oto bi soo moytuwul dina dikkee 120 millions.
Te ñoom ils sont obligés ñuy joxe essence.
Waaw, koo jox oto, waaw, koo jox oto da nga koy jox essence. Macky Sall dafa ne woon dama lay jox, moo la joxee 900 000, léegi yow yaay lijjanti sa essence, yaay lijjanti sa assurance, yaay lijjanti sa entretien.
Boo si bëggee jënd oto nga jënd si.
Bon, yaa xam. Demal nga jox ko banque, léegi banque lebal la, après ngay fay nànk-nànk. Mais ñoom 50 millions bi, suñ la jëndalee oto 50 millions, oto boobu dina dikkee ci 5 at yi, boo moytul mu dikkee 120 millions Assemblée nationale.
Pour député bu nekk?
Waaw.
Comment?
Député bu nekk. Mais parce que boo calculer oto bi 50 millions la, léegi oto bi da nga koy assurer, assurance boobu Assemblée nationale moo koy fay. Da ngay jox député bu nekk essence, da ngay jox député bu nekk entretien oto bi. Loolu yëpp boo ko totalisé si 5 at, oto bi di nga ko doubler.
Mais est-ce que du doon économie ci li nga xamante ni par exemple bu fa jógee bàyyi fa oto ba pour que yeneen député yi tamit bu ñu ñëwee fekk fa loo nga xam ne du ñu ñëwaat di jëndaat oto wala?
Non, xam nga oto bu dañ koy réformer. Réformer mooy oto bi su defee 5 ans amorti na, léegi dañ koy génne ci patrimoine bi. Dañ koy génne nag.
Buñ koy jaay benn prix forfaitaire, yow mi yoroon oto bi, yow yaay priorité pour jënd ko. Fekkee noonu lay demee. Waaye fii suñu cosaan ak aada mooy député bi, oto bi suñ la ko joxee, su jeexee dañ la koy may. Sénégal noonu la mës a doxalee. Duñu nanguwaat oto yooyu. Mais même buñ ko nanguwaatee, oto bi léegi amorti na ba pare, waaye député bi 50 millions yi ñu jëndee oto bi ak assurance bi ak essence bi ak entretien bi, ci 5 at yi dina doubler njëgu oto bi.
D'accord. Ci oto boobu noonu tax na tey ji ñu ci doon posé wu ay questions ba le cas.
Te oto bi da nga wax président Assemblée nationale nee na moo tey, moom moo ko.
Mais pourquoi nga utiliser le mot moo tey?
Mais j'assume.
J'assume.
J'assume si wolof mooy la man maa dogal lii te j'assume, maa ko dogal te maa tey. Si wolof loolu la de, wala da nga am neneen noo koy firee? Yow am nga beneen firi pour maa tey?
Maa ko war a def wala maa tey rek la war a mën a kii.
Waaw, mën na nekk maa ko j'assume, maa ko war a def. J'assume, maa ko war a def mooy c'est mon devoir. Waxul c'est mon devoir de, dafa ni je l'assume.
J'assume.
J'assume mooy lii moo ma neex te lii mooy am, loolu mooy maa tey.
D'accord. Alors kon là bu fekkee dafay yokk moom ba 100 millions, waxatuñu fi ay rationalisation quand même.
Déedéet.
900 000 yi pour yow moo gënoon.
Du sax benn bii di nga doubler 900 000 yi.
D'accord. Ci wàllum oto yooyu, gis nañ ni suñu benn naataango di Bachir Fofana taxaw na wax fi ay kàddu par rapport ak li nga xamante ni moom moo di appel d'offre bi jëm ci loolu, ba tey jii mu jural ko ñu téye ko fa nga xamante ni moom moo di ndungu siin. Jàpp nga ni situation bi, parce que là bañ ko dégloo moom le président nee na dafa mel ni dañ koy diffamer wala dañuy yàq daram par rapport ak moom li mu bëgg a defal li nga xamante ni moom moo di député yi.
Waa président bi nga pouvoir boo si nekkee dafa am feebar bu lay dal.
Muy lan?
Feebaru pouvoir. Feebar boobu ku nekkul pouvoir du la dal, ku musul nekk pouvoir mënoo ko comprendre. Mooy yow léegi da ngay gis sa bopp comme yow kenn waru laa wax loo bëggul dégg. Feebar la, te ku la wax loo bëggul dégg da nga koy effacer, parce que léegi am nga doole bi, am nga pouvoir. Moom tey su nekkoon ba mu nekkee opposition dafa contrôle député yi am oto, moom président Assemblée nationale. Waaw, ñëpp dégg nañ ko, mu ne moom balaa muy gëm ni Macky Sall day liggéey rek, assemblée bi ñu xaaj budget bi.
Budget bi, bien sûr.
Assemblée dañu yokk seen budget. Moom la mu doon wax ba mu nekkul pouvoir, bi mu nekkee pouvoir léegi leneen lay wax, parce que léegi dafa am doole. Léegi man maa ngi ak doole, damay ñëw dal seen kaw, dal si kaw Bachir Fofana, parce que Bachir wax na ni diw sàngam lañ jox marché bi. Bon, d'accord, yow léegi diw sàngam moom joxuñu ko marché bi, léegi kan lañ jox marché bi? Ba léegi wax ko. Mais lu tax? Parce que Bachir wax na loolu rek dañ koy yóbbu kaso. Mais ñoom waa Pastef, ñoom lan mooy seen problème? Lu tax ñu bëggul nit ñi di dem kaso? Kaso kenn waru ko yéene kenn. Waroo nekk pouvoir, Yàlla jox la pouvoir, yow jaamam ñi nga leen di yéene kaso, nga leen di yéene di leen effacer, di leen yéene nañ ñëpp rëbës, parce que léegi am nga doole, am nga justice, am nga police, am nga gendarmerie, am nga armée. Léegi nit ñi da nga leen di caw. Ñaata nit tey ñoo dugg kaso ci loo xam ne lu dul dara?
Ah ouais.
Abdou Nguer lan la def?
Diffusion de fausses nouvelles lañ leen di toppee presque ñu ci bëri.
Loolu jar na nit di dem kaso? Su fekkee nit ki tey comme moom cas bi ñuy wax ni président Assemblée nationale nee na Bachir Fofana li mu wax amul, mais nañ ko weddi ne ko li nga wax amul, wala ne Bachir Fofana woo ko ne ko fa nga ko waxee woon, demal nga jubbanti li nga wax.
Et il était prêt quand même, il avait dit.
Waaw, loolu yombul. Loolu jar na nit di dem kaso? Kaso dafay xañ nit ñett. Dafay xañ nit sa dem ak a ñëw, muy sa liberté, say sañ-sañ. Dafay xañ nit njabootam, dafay xañ nit liggéeyam. Léegi nit boo génnee ci moom say dem ak a ñëw, sa njaboot, sa liggéey, luy des yow? Kaso kenn waru ko yéene kenn. Kaso yow da nga war a def loo mën pour nit bañ faa dem. Ki fa war a dem rek mooy koo xam ni munul ñàkk mu dem fa. Dama am benn misaal bu may joxe. France.
Jamono yi dañuy am ñaari procès. Benn bi, benn waay soo xam ni Pelicot, moom si diiru 10 at dafa doon drogué jabaram, di woo ay góor, ñooñu di jëfandikoo jabaram. 10 at ba pare mu leen di filmer, te am na si ñoo xam ne sax dañu amoon sida. 10 at, diiru 10 at. Jabar ji moom daawul yëg dara, bu guddee rek waa ji pikiir ko dara, moom mu ne dem, xamul li xew, góor ñi di ñëw di jaabante ci kër gi di jëfandikoo, moom muy filmer. Ba ñu mët 50 nit, 50 personnes, ñoom ñëpp ñu filmer leen, amuñu lu ñu weddi, ñu woo leen, yoon woo leen, ñu ne waaw, ñoom ñoo ko. Waaye yoon ba mu leen nee inculpé naa leen, dama lay topp, dañ leen ni yéen ñëpp, waaye dem leen toog seen kër ba heure procès jot, ñu ñëw, ñoom ñëpp ñu àtte leen.
Ah bon?
Waaw, dem leen toog seen kër. Keneen ki, benn waay la boo xam ne dafa màndi, amul permis, di dawal oto, def excès de vitesse, di daw ak vif.